Auzubillah, bisimilah, inna wali yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo, xalifatul am li tarixatil muridiya, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Menda Fall, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang, mu yàgg fi lool te wér. Seen émission ndogu yi nag moo ñëwati tey. Ñu ngi ñëw fi nga xamante ne si mooy Pikine, ñu gën koo xam ci Dominique. Daanaka kër sëñ Touba gi moo ñu féete nii ci ginnaaw. Tey ñu ñëw fi jël si ñi nga xamante ne si daanaka ñuy ay jàmbaar, di ay jeunes ñuy joxe ndogu ci saxru Ramadan Mubarak. Ñoom ñuy woowee seen bopp waa Ballago Family, waa Ballago Family général, noonu la ñuy woowee seen bopp. Ñu dooree ci groupe WhatsApp ba tey jii nii daanaka doon nañ mouvement bu mag di joxe ndogu, di ci nag rendre hommage ñu bari, wàccee ci ay kaamil, di leen si ñaanalaale. Loolu mu doon lu baax loo xamante ne si ndaw ñi war nañ mën di ko roy, ndax groupe WhatsApp nit war na ci defaroo, paa mu ci yàqoo. Kon lii day wane ni groupe WhatsApp bi am nay njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Tey nag ñi ngi ànd ak Babacar Ndiaye mu Serigne Saliou, moom la ñu àndal ci cadrage bi. Kon bu ko defee Babacar, du ñu guddal, dañuy daal di yamale foofu suñuy kàddu rek, daal di doxal ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu découvrir lan mooy Ballago Family général. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Li ma wóor te wóor, li ma wóor te wóor, yaay jàlle jaami, yow lañ doon seet, yow la, yow yaay Muhammad Rasulillah. Duma ki lay.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحاب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وادية واصلة ورحمة متصلة من كتابك العزيز إلى روح Thione Ballago Seck wa Serigne Cheikh Seck wa Soxna Nogoy Ngom. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وادية واصلة ورحمة متصلة إلى روح Thione Ballago Seck ولروح Serigne Cheikh Seck wa Soxna Nogoy Ngom. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وادية واصلة ورحمة متصلة من كتابك العزيز إلى روح Thione Ballago Seck wa Serigne Cheikh Seck wa Soxna Nogoy Ngom ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñii nag ñu nekk suñuy dëkkandoo yoo xam ne yu yàgg, ñu fekk ñu ñuy segg ndogu yi, ñu xamal nañu ñun kat dañoo am benn association bu war a def ay wàcce kaamil, dafa ñaan, te ñu xam ne lépp benn la, te lépp sëñ bi la ñuy, sëñ bi tax ñuy def loolu. Ñu ne leen amul benn problème, waaw, amul benn problème, parce que lépp benn la.
Ngeen ànd ko ak ñoom.
Waaw, ñu ànd ko ak ñoom, waaw, liggéeyal sëñ bi rek, waaw, jaamu ci Yàlla ci weeru koor wi, waaw, gën a santaat bu baax a baax rek.
Macha Allah.
Waaw, gën a santaat bu baax a baax, ñaan suñ borom seen télé bii nii, suñ borom def ko ay télé télé, waaw, gën koo yaatal, waaw, ba foo nekk di ko fa gis, di ko fa seetaan, ci barke Sëñ Tuubaa Seera Fall.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaan.
Jaajëf sëñ Fallou.
Waaw, position bi ma taxawee ci Ballago Famille Générale nag bari na lool, waaye ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, ñu ngi ñaan rek lépp luñ ci def rek Yàlla na ko Yàlla ak Seydina Mohamed nangul. Waaw, position bi ñu ci taxawee nag bari na lool, parce que dañoo bokk ci fans club bi, ñëwee yéene, ñëwee Pastef rek, bëgg a def ba mu baax. Waaw, liñ leen di ñaax pour ñu jëm ci yoon boobu rek mooy ñu góorgóorlu te am Pastef, te nekk loo xamante ne lii du moom du lu ñuy wax naan guléet, parce que nag jàmbaar jee ko fi bàyyi woon muy Thione Ballago Seck. Ginnaaw ba mu ko fi bàyyee nag génn àddina, wax dëgg Yàlla fekkewu ko, ñu am xelum ñaanal ko, wàccel ko kaamil, te ku ne xam na ne alxuraan rek la soxla fa mu nekk ak i ñaan. Looloo tax tey ji ñu def ko. Kon ndaw ñi dañ leen di wax rek ne leen góorgóorlu leen, parce que lii exemple la ci ndaw mu mën a doon. Mu bàyyi fi suñu jàmbaar ji di Wally Ballago Seck, ñu di ko defal. Dañoo ñaan Yàlla chaque année rek ñu di ko def. Ay ndaw yo kii ngeen, wax dëgg Yàlla, yu jàmbaare te nangoo góorgóorlu, loolu moo tax ngeen ne ci lii.
Looy wax waa Tacko TV télévision?
Waa Tacko TV moom ñu ngi kontaan ci yéen, yéen tamit di leen wax ne yal na leen fi Yàlla bàyyi ba ngeen dem ba am ay télé télé télé, Yàlla bàyyi leen ak ñun, ñuy ànd rek ci liggéey bi. Merci beaucoup.
Waa Ballago Family, tey jii da ngeen a ñëw defaat acte boo xam ne ñëw fekk ñu fii ñuy joxe ndogu yi. Baye Fall bi nekk fii, Baye Xaadim, ñëw fii daal di may wax ne ma: "Ah, man de Baye Fall, tey jii dama bëggoon ñaanal suñu baay tey jii muy Thione Ballago." Ñu ne ko: "Ah, loo xam ne tey jii ñëpp koy def te Yàlla na yéex dong lañ ci wax, ah, te ñëpp koy def." Ma ne ko loolu ko lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax du jaas. Yàlla na yéex la ñuy wax waaye du jaas. Ma ne ko loolu boo ñu ko waxee dañ ciy sawar, ndax dañuy def te Yàlla tax fii chaque jour. Kon loolu amul lenn loo ci sikki sàkka, dinañ la ci taxaw nam waree.
Kontaan laa ci am di ci ziar sama président Farba Mbaye, ndax sama xarit la, sama am di jàmm la, sama lépp la. Ndax su ma duggee ci Ballago Family, Yàlla ak moom moo tax. Ndax tamit mbir boo ci dee dugg te am noo ci duggee, ndax Olof Njaay dañ yi yiwi leen day niroo ki béy. Te ji fekkoon gisuñu si njëriñ wala gisuñu si avantage, kon duñ ci dugg. Mais dañoo gis loo xamante ne suñu borom da koo santaane, digle ko. Ndax nit ki boo daan ànd ak moom ba tey, ànd ak moom ba tey gisatoo ko, mu won la ginnaaw, te nga xamoon ko ci lu baax, xam ko ci lu jub, amul lu dul ko rendre compte, di ko ñaanal, ndax moo ñaan gi nga koy ñaanal bu ko suñu borom nangoo moo koy fekk fu mu tëdd. Ndax Olof Njaay dafa wax ne lépp lu waay di def te amoo ci ñaan, amoo ci nangu rek, jàppal ne sax li ngay def daanaka da nga koy hasard. Ndax sëñ bi, sëñ Babacar daan na wax ne lépp lu waay bu nee na xaritu benn bakkan, nee na sa jëf rek moo la fay fekk. Tey jii Thione Seck fa mu nekk, yal na ko Yàlla xare àjjana te yeexee ñu.
Kontaan nañ de, surtout si Ballago Family Général, parce que lii tam dafa yombul, dajale ay xale ñu jël seen doole di ko def si benn affaire tam yombul. Te tam ki ñu koy defal tam jar na ko, muy Papa Thione, parce que taxawoon nañu côté bu nekk, féete woon nañu côté bu nekk, jàppale nañu, di ñu woo, di ñu xelal, di waxtaan ak ñun. Te bu ko neexoon du ko def, bu ko neexoon mu ni ay xale lañ, mais deful loolu. Mu ñu doon woo, di ñu nemmeeku, di waxtaan ak ñun toujours, di ñu wax nañ fonk leen diine, fonk leen julli, fonk leen seen ñaari waajur. Te yaakaar naa ni nit moom loolu rek la nga ko mën a, surtout ay xale. Te ndaxte mënoon nañu àndeek moom, àndee neneen, mais àndee ñu ne dañuy sant Yàlla si ànd bi ñuy ànd nag. Parce que Ballago Family mën naa ne léegi famille la, doonatul groupe WhatsApp, famille la. Ndaxte ku si gëj a dégg sa morom di nga ko woo, di nga ko nemmeeku.
Ngeen tuddee seen mouvement fii Ballago Family Général. Tey acte boobu noonu fan la jógee?
Waaw, maa ngi naan asalaamaaleykum yéen ñëpp, di leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen sant yéen waa Tacko TV, disponibilité bi ngeen jël ñëw di def ak ñun émission. Jërëjëf si disponibilité bi. Waa groupe bi nag mu ngi dooree en 2016 jusqu'à présent. Après ñu xamanteeg Papa Thione, mu ñu yóbbu këram, ñu fay def ay li réunion ba jon Yàlla tey jii nii ñu def bii mooy quatrième édition. Première édition bi dañu defoon ay dons yooyu, deuxième édition bi la même chose, troisième édition bi fekk suñu papa làkku, yal na ko Yàlla xaare aljana firdawsi te yërëm ko, te njabootam ji mu bàyyi gannaaw Yàlla mu teg leen loxo.
Tey ngeen ni ay jeunes ngeen ñëw créer lu mel nii. Yeneen jeunes yi nga xam ne ñu ngi nekk ci groupe WhatsApp bi di doxalee safaan ba tey, loo leen di wax pour ñu ñëw fekk si leen ci lii?
Xanaa rek di leen wax ne ñu ñëw ci lii nii, ndax lii mooy yoon bu baax bi, parce que jëluñu ko def ko comme waxtaanukaay, dañ ko jël di ci liggéey, ndax liggéey weesuwut que ni chaque année nga def say ndogu, def ko wàcce kaamin, ñaanal suñu papa ji, Yàlla xare ko aljana. Loolu rek laay wax suñu yeneen mbokk yi nga xamante ne bi ñu ci groupe WhatsApp yi di ci fo wala di ci lii, que ni di leen wax ne rek du pour fo. Su tegee dañ ko créer pour fo, du pour fo. Am na yeneen activité sax yu ci gën a nekk yu dut yii nii.
Wane ngeen ko sax.
Waa, ñun wane nañ ko parce que ñu ngi nii depuis 2016 ba tey ñoo nekk ànd bokk di jógandoo di dóorandoo di ba jon Yàlla tey.
Kuréel, ziar naa la.
Loolu ziar bu wér wér.
Tey ñu ñëw fekk leen fi nga xam ne mooy Pikine, ngeen créé benn groupe WhatsApp, groupe WhatsApp bi dem tey ba jur lii nii muy Ballago Family Général. Tey yow sa taxawaay ci Ballago Family Général lan la?
Waaw, sama taxawaayu Ballago Family Général, waaw, am Pastef rek, gën a bëgg groupe bi, am yëg-yëg, ndax groupe bi ni ñuy doxee dafa neex, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, képp ku ci gisul sa morom nag di nga ko nemme ko, di ko seet. Dañuy def social, di def ay don de sang, lu bëree bëri. Kon kooku groupe bi mel noonu soo ko amee da nga war a téye, sant ko Yàlla bu baax a baax. Te initiative bi depuis 4 ans ñi ngay def. Waaw, di ñaanal suñu papa rek, waaw, suñu borom xare ko àjjana. Waaw, te yéex a ñu ñun ñu fi des, te ñu yàgg taxaw di ko def rek si barke Seydina Mohamed, ndax lii dafa neex daal, dafa neex ku ci nekk am waajur boo xam.
Ñun moom ay avenir lañ quoi, te li ñuy def nii moom, waaw, ci kaw ci kanam rek.
Waaw, man loolu laa ci gis, waaw.
Mu mel ne groupe WhatsApp kon nekkul ay audio yu bëri ak wax yu amul njariñ. Kon groupe WhatsApp mi ngi defar, mi ngi jariñ.
Groupe WhatsApp day defar, day jariñ ba pare audio yi am sens, mais waxuñu pas ay audio yi amul njariñ, ay vidéo yoo xam ne di n'importe quoi. Waaw, lépp lu ñuy def rek day am njariñ quoi. Ñi def ko, ñi ñëpp ñu partagé ko si groupe bi, ñi ñëpp doon benn, àndandoo si, ñi déggandoo ko quoi.
Soxna si, maa lay nuyu.
Ziar naa la, frère.
Tey ma ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Pikine. Ñu fekk fi ay sunu moroomu jeune, muy waa Ballago Family Général. Tey mu dooree ci groupe WhatsApp ba tey ngeen taxawu lu mel nii, di ci ñaanal sunu waajur muy Thione Ballago Seck ak yeneen waajur. Tey initiative boobu, fan ngeen ko jëlee ba tey mu mel nii mu mel?
Merci beaucoup, frère. Ziar naa la. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Ballago Family moom dafa ëmb lépp. Ñu nekk ay jeunes yoo xam ne ay jeunes yu am jom lañ, ay jeunes yu am fulla. Bon, taxaw pour jàppale suñu papa Wally Ballago Seck. Bon, da nga laajte nag li nga xamante ne nii buñ ciy wax fii ba suba du jeex, parce que lan mooy base bi? Ah voilà, base bi mooy li nga xamante ni dañu jóg pour jàppale papa Wally. Comme moom ci social lay dox, ñun tam aussi, ñun ñi nga xam ne ay ndaw Wally lañ, di dox ci social, di yëkkati suñuy alal di def ay social comme niñ ko defee nii. Année passée dañu defoon wàcceel Papa Thione Kaamil. Année bi mu gën a mag, gën a yaatu, ñu wàccewaat kaamil aussi, jël ay affaires yóbbu ci hôpitaux yi, def ay ndogu. Voilà, grâce à Ballago Family, mais grâce à Papa Wally, di ci wàccee suñu kilifa boobu nga xamante ni mooy Papa Thione. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom gën a oyofal suuf ci kawam. Nga gis fi frère am yi nga xamante ni mooy suñu papa Ousmane Seck ak ki nga xam ne mooy borom kër gi. Fin bi yëpp ñëw na, macha Allah. Waa ñiy remercier waale ki nga xamante ni mooy Ranis Ballago présidente ak Farba Mbaye président. Tey grâce à moom mën naa ne moo tax lii yëpp am, parce que Ballago Family famille la quoi. Nekkul groupe WhatsApp boo xam ne dañ fay tëmbal ay audio pour dem mbelele di waxante comme ni ko groupe yi di defee, wala ñu nekk ci groupe yi di doxaanante. Non, non, Ballago Family famille la, dañuy jóg pour liggéey mu nice, di gën a baax, di gën a cool quoi.
Ñu ngi toog sunu papa Ablaye Naar, fas yéene waxtaan ak moom, parce que li ko indi fii bokk na si xale yi acte bi ñu def tey. Papa, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa Tacko TV, di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay bi ci événement bi nga xam ne waa Ballago Family Général ñoo ko créé, maanaam di ñaanal Papa Thione, wàcceel ko kaamil, defal koy sarax pour fa mu tëdd mu fekk ko fa ak ñam fa fekk ak ña ko fay fekk, ñëpp ñu bokk ko.
Macha Allah. Tey ñu ñëw fekk fi sunu ay frères, ñuy ay jeunes, ñu dooree ci groupe WhatsApp di Ballago Family Général. Tey ñu dem di ñaanal sunu papa Thione Seck. Tey xale yooyu nga xam ne ñooy def acte bu rafet boobu mu dooree ci groupe WhatsApp, tey loolu leen di wax?
Ñooñu dañ leen di encourager encore une fois, que ne di wax nit ñi aussi ne leen lu baax moom amul fenn fu mu sax, da nga koy créer rek def ko. Parce que groupe WhatsApp, ça ne veut pas dire que ne baaxul wala dañ ciy def leneen wala di ci wax leneen wala lu dul son lu dul noonu. Groupe WhatsApp, nit ñaa ngi ci def lu baax di ko ci wax. Groupe WhatsApp chemin la boo xam ne boo ko emprunté, nga bëgg cee wax lu baax wala nga bëgg cee def lu baax, di nga ci réussir. Comme waa Ballago Family Général ñi nga wax nii, fa lañ démarré, non? Waaw, donc ñu ngi ni tey jii initiative bi ñu jël tey jii ba agsi fii tey jii, te dañ koy gën a mën bu soobee suñu borom. Donc WhatsApp baax na ci kaw boo ko utiliser à bon escient, voilà.
Macha Allah.
Voilà.
Tey ñu dem ñoom ba ci xalaat sax di def ay don de sang, di joxe lu ci mel ne ay ndogu ci weeru koor. Mu mel ne loolu lépp ay yiw la yoo xamante ne si ñoom ñu ngi koy def te suñu borom dina leen ko fay.
Mais le bienfait n'est jamais perdu, comme ni ko tubaab di waxee, du dëgg? Li ñuy def ci lu baax nii, ay xale yu ndaw di ko def, Yàlla dina leen ko fay boo wis leen. Maa ngi wax li parce que lu baax moom lu baax rek la mën a doon, ndax ñoom ñi jël initiative bi, jël lii di ko perpétuer chaque année, ñuy def Ballago Family ñëw di ko def, di joxe ay ndogu, di def social, di dimbali ay doomu aadama. Yaa may dégg, di ñaanal seen idole bi fi jógee, muy kóllëre goo xam ne gi dañ ko saxoo ak Papa Thione, te day sax dàkk bu soobee suñu borom, ndax ñoom ni ñu commencé nii, ñoom c'est pas pour aujourd'hui lay arrêté, déedéet. Vraiment muy ay xale yu baax yoo xam ne macha Allah, ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm comme yéen ñëpp, yéen it Yàlla dafa leen jàmm. Waaw, Yàlla nag suñu borom def.
Jërëjëf papa.
Waaw.
Ñu lay kontaanee bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf waa Tacko TV, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi toog ak sunu papa Ousmane Seck.
Mu doon rakk ci Papa Thione Seck. Papa Ousmane, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, di la nuyu, di nuyu waa Tacko TV, di gërëm lool ñëw bi ngeen ñëw fii fekkee bés bi.
Tey ñu ñëw fekk si fi sunu ay moroomu frère, ñu ñëw créer groupe WhatsApp bu ñuy wax Ballago Family Général. Tey ñu ciy ñaanal sunu papa Thione Seck. Tey acte boobu xale yi def, loo ñu ciy wax?
Non, acte bu rëy la, comme ni grand bi wax, parce que je pense que yëpp grand bi tontu na ci tontu loo xam ne kenn mënu cee dolli leen en appuyer rek. Groupe WhatsApp moom, comme ni mu ko waxee, ku nekk ak li la tax a jóg rek, moom loo ci bëgg rek war nga ko cee mën a am. Donc ubbi groupe WhatsApp di ñaanal woy dawlu yi, di ci waxante lu baax, di déggalante lu baax, di joxe ay berne, di teralante, di xamante, yooyu dafa am solo. Donc loolu ci ay xale te mënoon nekk ci leneen, bon, dañ leen di encourager quoi. Waaw.
Mu mel ne xale yi ñoom tamit xamal nañ ni ñoom bañ ko dooree ba léegi yéen seetaanu leen, chaque jour yéen a ngi leen di appuyer, di leen gën a may doole ba tax na tey ñu egg fii ñu egg.
Waaw, loolu mooy appui bi rek, parce que booy def lu baax dañ lay encourager, bu ko defee nga mën a gën a góorgóorlu pour def lu baax. Keneen ku ko gis tam baa nga dégg ko xam ni lu baax rek am njariñ. Bon, donc kuy def lu baax rek ak foo mën a toll ak loo mën foo ko mën a defee rek, dañ laa war a encourager. Waaw, nga sax ci, waaw.
Looy wax tey papa waa Tacko TV?
Xanaa di kontaan ci liggéey bi. Xam naa ne da ngeen di door a door, di leen encourager yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla jàppal leen ba fi ngeen bëgg a yóbbu Tacko TV ngeen yóbbu ko fa, comme li ñëpp télé bi yëpp bëgg, organe de presse yëpp li ñu bëgg, waaw, ngeen am ko rek, waaw, ci barki Serigne Saliou.
Di rafetlu bis bi waa xale yi Ballago Family def, di ko defal ki nga xamante ni mooy Thione Ballago, di doomu Baye Cheikh Mbacke Seck, te Baye Cheikh Mbacke ak sama waajur bokk benn ndey, bëggante woon. Doomam yi toog, kii di Ousmane, kii di grand Ablaye, am yëg ci ñun, bëgguñu. Ndey Maguette Seck mi toog, ki jur sama yaay, ki jur sama papa lañ ko tudde. Baye Cheikh deseelul sama papa dara, ndax tudde na ko doom, tudde yaayam doom. Xadi Seck mi topp ci Thione it sama papa lañ ko bàyyele. Kon bu ñu koy defal loo xam ne wàcce alxuraan la, kenn waruñu fee jiitu. Bu mbokk yëpp ñëwee, kenn gënuñoo jege ci mbokk yi pour teew. Ñuy soññu xale yi nag ci loolu nga leen wax, ndax réseaux sociaux yi dina defar, waaye ki ci jublu pour lu koy yàqal moom rek lay yàqal. Sunu xel nag dafa dal ci lii ñu def, ndax ay xale bu ñu booloo di wàcce kaamil ni it dañuy togg ay xéewal di ko jox nit ñi, di ko yóbbu ci daara yi, loolu bokk na ci li Yàlla gërëm. Ñu leen ci soññ ñu gën cee góorgóorlu te xam ni Yàlla moom bindul kenn ngir fo. Bi ñu bindee sàkk ñu, jaamu Yàlla la ñu digal. Jaamu Yàlla nag moom ngay def mu jariñ la fii, jariñ la fa ñu jëm. Kon Yàlla na leen ci Yàlla gën a xiir te nangu ñaan gii ñu fi def. Thione nag ku baax la woon, ñun xamoon nañ ko ci lu def lu baax, bëggoon ay waajuram, bëggoon ay bokkam. Te kii di waajuram Baye Cheikh Seck it, wax dëgg, jigi fuñ ko fekk alkaati la woon, waaye bi mu demee ba doon magit fuñ ko fekk kaamil bi la ñuy fekk mu yor. Kon buñ fi jógee ñu boole leen kaamil nii ñoom ñaar di leen ko jàngal, yelloo nañu ko. Ñu ngi leen di sant yéen waa Tacko TV it, di leen gërëm.
Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Pikine, ñu ñëw def si émission ndogu yi ànd kook ay xale yi nga xamante ne si ñoom ñooy waa Ballago Family Général. Tey sa teewaay bi.
Waa, di sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad, di sant suñu ñaar waajur, di sant Serigne Touba, di sant Sëñ Fallou sama wasila. Waa, di rafetlu bu baax nag initiative bi xale yi def, ndaxte boo amee mag ju baax muy magu exemplaire, di symbole bu mag, wax dëgg Yàlla, mu jóge fii ñu sa fasanteeloon nag moom kóllëre avant bi muy dund, mu làqoo, xale yi continuer lii. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, Di leen wax ne àdduna mi ngi nii rek, ku yebu nekk ci lu baax te xam nag dara du hasard, ndax Coon sam papa ba mu ñu juree daf ñu xettal ci lislaam, yar ñu ci diine, yar ñu ci dëggu. Coon ku ma àndal dëggu la ànd ak yow ak lislaam. Sunu kër boo fa ñëwee bu heure julli jotee, sam papa daal woon dem ci jàkka ja, da daan wax du ma dem ci jàkka ja samay doom tëdd di nelaw. Ba ñun ñëpp bu heure julli jotee dañuy jug julli. Coon boo musaan dem këram, boo bëggee lu ko neex, bu heure julli jotee rek jógal nga julli. Kon dañ koy ñaan Yàlla Mariasin fa mu tëdd, Yàlla na xippee àjjana firdawsi, Yàlla na dee di noflaayam ak mbokkam ya fa nekk, waajuram yaay ñëpp rek, sunu papa ak sunu yaay ya fa nekk ñëpp rek. Di ñaan Yàlla nag xale yi initiative bi ñu def Yàlla na gën a sax, Yàlla nañ ko gën a man, te luñ fi ñàkk Yàlla na leen fulal ay millions ci barke Alaaji Fàll sama waaj. Mais ñu ngi koy rafetlu lépp nag ci turu famille bi yëpp, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, parce que lii ñu def nii, ah ñun de wax dëgg Yàlla ñaaxaat nañu xale yëpp, te lii ñu def nii wan nañ xale yi bon exemple.
Ndax li ngeen def waa kër fa Coon ngeen ko defal, kontaan nañ lool lool lool. Ngeen di ñaanal lu ngeen mën ren bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Ki ngeen ko defal ngeen ko nag ku ko jar defal, ku bëgg mbokkam, ku bëgg famille, boo xamante ni monument la woon si ñun. Woon na Serigne Touba, amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko sut. Ñu ngi koy ñaanal lépp luñ fi ñaan ci barke Seydina Muhammad, Yàlla na ko fa fekk, moo képp koo fekk ak képp koo fekk. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd gënal ko fii mu jugee. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax Mariasin, ndax ku bëggoon ay mbokkam la. Waaw, ñuy sant Yàlla nag bi ñu fa bàyyee doom joo xamante ni moo tax kenn du ko fàtte. Dañ koy ñaanal mooy mu gudd fan, surtout bàyyam bu baax ba ay fan.
Sa ndolleel ci xale yi lan lay doon?
Waaw, xanaa di leen encouragé ngeen gën a góorgóorlu fi ngeen teg seen tànk fii la, góorgóorlu leen rek. Kii def lu baax doo tàyyi. Ngeen di ñaanal bu baax Yàlla may leen kattan ak wér ak nu ngeen ko mënee ba def di ko def chaque année.
Suñu sañoon tey jii, tey lii tey Thione Seck da koy fekkee, mais nag Yàlla moom mooy dogal, mooy xool la ko neex mu def ko. Mais ñun mbokki Thione Seck, ñun ñu ngi leen di gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne fi ngeen jàpp foofu rek la, parce que ñun bu leen neexoon tey jii ñun ñi xam ay mbokkam ñun ñoo koy def, mais yéen laajoo leen benn mbokk Thione Seck dërëm. Yéenay def seen cotiser seen kii ba at bi ñëw ngeen def lépp, jox nit ñi lekk, jox nit ñi naan, bernde leen, wàcce ay kaamil. Kon dañ leen di jaajëfal te xamante ne li ngeen defal Thione Seck moom ma tëdd fa mu tëdd ak a gis li ngeen koy defal, gis na bu baax li ngeen koy defal, parce que dañ naan néew dee na nii rek, déedéet, rido la sunu borom boo xamante ne rek bu séparé ak ñun, lépp lu ñuy def dañ koy gis, te tant que yéen a ngi koy def sunu borom dinañ ci dimbali. Léegi léegi rek maa ngi koy wax sama mag, maa ngi naan ko Thione Seck day dund na bàyyi fi trace, dee na bàyyi fi trace, ba léegi coloré mi ngi wér. Bi ma xoolee xale yi ak seen t-shirt yi ñu wër, mu leen kañ koy defal bi muy dund defaloon nañ ko lu raw loolu, tey jii mu génnaat àddina, affaire boobu di mébét di dem, kon Yàlla moo ko may loolu.
Yàlla ko teral, Yàlla ko bégal, mooy borom leeru jalal ak jamal, xaatimu nabiyina, imaamul mursalina, mooy seydil wara, seydil awalina. Seydina Muhammad mooy seydil bashar, mooy abibina, imaamul aramayni, jaajëfe yoonal. Man am na wasila ban man mi dama jafandu fa ma jafandu daa jafandu jafandu yépp ànd boola jafandu ci Seydina Muhammad. Sëriñ Bamba nga naan maay xaadimu rasulillaay, lu mu jur moom la ko tudde, bon kii xam na cëram. Cheikh na Seex Saad boo nga naan ca innal muraada.
Muhammad kii kay xam na cëram. Maam li Maamu Laay borom aji boo daay laay xam na cëram. Seydi Alaaji Malik Malik kenn mënu koo fay. Malik borom miim ya moo ñu tojol yax bu rëy bi bayoon neen tu juddoogul bi mu juddoog ni mu juddoo kii kay xam na cëram. Ay waleen ñu ñaan ci barke Seydina Muhammad ak saabaam yee nangu leen ñaanooy yegg leen suufe.
Waaw, loolu mu ngi dooree ci Facebook, ndax Facebook ki ko dooree foofu sax Baye Jili Fall la tudd, ambassadeur. Mu ñëw tegaat ko ci loxo président muy Farba Mbaye, ba léegi mooy suñu président ak Ranis Balago. Groupe WhatsApp la woon nag, ñun bañ ko jàppee groupe WhatsApp la woon, soppe rek. Kon dañu soppee Waly, bëgg Waly, ñu dem ba ci biir tuddee groupe bi Papa Thione Ballago Seck, di ko dàqantalee Waly la ñu bëgg, mais dañoo bëgg Papa Thione Ballago Seck, di ko dàqantalee Balago Family Général. Ñuy def groupe, dugg waxtaan nii nii, mu dem ba cofeel feeñ ci ñun ñëpp, ñu bëggante, soppante, amul kii moom ak amul kii magul, ñun ñëpp ay moroom lañ. Waaw, groupe WhatsApp bi nag du groupe WhatsApp yi nit ñi di yaakaar, ndax bii ku amul kilifa sax doo ci bokk. Suñu xamee nee na nga mel, muy góor muy jigéen, dañ lay retiré. Bi groupe WhatsApp bi dëggoo ko tax a jóg, ndax rus nañoo tase ëllëg suñuy moroomu nawle di rus, ndax kenn xamul foo jëm. Bu dee jigéen xamoo foo sëyi, bu dee góor xamoo foo jëm. Kon li ñuy def rek day rafet. Ku fontu tax a jóg doo nekk ci groupe WhatsApp bi. Groupe WhatsApp bi nag lu ko tax a jóg, kon ku ñu bëgg Wally Ballago Seck, social lay yëngu, ci lay def, moom lay yëngu chaque jour. Ñun tamit groupe WhatsApp bi loolu lay yëngu, dañuy social, dañuy fekk ñuy nekk ci hôpital yi di leen jox suñuy enveloppe, du ñu wax ne lu nekk ci biir, dañuy dem ci daara yi di joxe ay ndogu. Kon bii rek ni ñu defee ndogu nii, wàcceel Papa Thione Ballago Seck kaamil. Lu tax ñu wàccee Papa Thione Ballago Seck kaamil nag, day waajur bu sori ñu su ñun, dañ koo bëgg, moom mu bëgg ñu, ndax mës na faa dugg bëgg a changer titre groupe bi, def ko Ballago mbooloo. Far Yàlla noonu ñuy topp démarche bi tey tey suba tey suba ba Yàlla dogal li gën. Moo tax ñun saa ñuy def ndogu dañ ko siy wàcce waale kaamil. Première année bi kii lañ doon def, social lañ doon def. Deuxième année bi don si daara yi. Troisième année bi dafa toppee Papa Thione Ballago Seck gaañu, si lañ defee wa ndogu wàcceel ko kaamil. Bii nekk mooy quatrième année bi, mais xaj na lii moo ñu ñor. Weeru koor la ñu génnee suñuy 1000 francs, 2000, 5000 daal koy def. Waaw, yéen tamit dañ leen di gërëm bu baax, di gërëm tamit Ballago Famille Générale, ndax xale yu neex a nekkal, mag ñu neex a nekkal. Waaw, tey buñ nee lii rek ñoom ñëpp dañuy àndandoo def ko. Tey da ngay gis ku am xew sax dañuy dem sa xew bettee la loo xamante ni da ngay naan déedéet.
Waaw, ñun ñu ñooy secrétaire général Ballago Family Lufa Pro, mais ñi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, gis taxawaay man bala may ubbi sama waxtaan damay sant membre yi ba pare, ndax li ngeen fi gis lépp muy naaj lépp wala benn doomu tàndarma bi ngeen di gis di doog ko rek grâce à membre yi si kër gi la, ndax ñooñu jaayante, kenn ku ne sa 100 nga indi ko, sa 1000 francs nga indi ko, sa 5000 nga indi ko, kenn ku ne bëgguñu lim sax lépp lépp lu ñu fi joxee, mais dañ leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. D'abord foofu laay tàmbalee.
Loo wax waa Tacko TV?
Waaw, di sant nag waa Tacko TV quoi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di suivre, di leen seen dem bi ñu ci envoyé lee bi. Man abonné naa si bu yàgg, ndeke man xamu woon sax tey di ngeen dem ba ñëw bi fii quoi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen liggéey si YouTube bi, macha Allah, gis nañ li ngeen def. Di leen ñaan nag di ko ànd ak yéen chaque année, incha Allah, di ko ànd ak yéen, ngeen di ko teewee. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci déplacement avec dérangement bi.
Ñu lay kontaan.
Waaw, jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñu fi fekk. Wax dëgg Yàlla, di leen sant, di jël ngërëm gi teg ko suñu loxo Papa Lay Naar, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy waa Ballago Family, parce que ñun ñoo jiitu waaye nekkul ne ñun la, parce que yaakaar naa lii loo am xaalis bi, am moyen bi, kenn nit mun koo def. Kon donc d'abord damay sant ñi nga xam ne ñooy waa Ballago Family yëpp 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 yëpp, ñi ñëw, ñi ñëwul ak ñi bëgg a ñëw wax ñëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm quoi.
Tey di naka ngeen ko dooree tey ba mu ñëw ba egsi fii?
Waaw, lii benn groupe WhatsApp la woon rek buy dox, ñuy dox après, parce que ñu ñëpp daanaka mu ci nekk ay boy leen, parce que man ma si nekk maa ngi jàng, ñeneen ak ñeneen noonu, ñuy dox di dox ndànk-ndànk, étape étape, ñu dem ba xam ne màgg nañ. Aussi tamit Yàlla def na xamante bi law na, parce que ku nekk xam nga ci sa morom ba nga xamante ne ni Da ngeen di jariñante loo xamante ni sax fooga woon di ngeen ko xamante ci wàllu ay wasabax yooyu. Donc ñu xam ne affaire yi tamit, comme que ñun Yàlla dimbali nañ ba màgg nañ, war nañoo mën a évoluer, ñu xool leneen lu ñu def. Si la ñu créé, ñu def ko association muy Ballago Family Général. Donc gars yi jiital ma man ak Rama. Bi ñu jiitalee aussi tamit, ñu nangu ko ànd ak xale yi, ñoom tamit ñu neex a àndal vraiment, ñuy doxal di def social, di def daal li nga xamante ne lépp lu nga xam ne bu yaakaar na ne buñ ko defee dinañ ci am tiyaaba, te aussi tamit kuñ ci fekk it dinañu naw, parce que tey buñ nee bii mooy quatrième édition du moins, parce que Covid bi moo tax. Bu woon Covid bi kon passé nañ fii, parce que def nañu deux, troisième bi mu tombé suñu papa ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ak àjjana firdaw si génn àddina. Mu bokkoon ci ñun, bokkoon ci biir groupe bi, daan bàyyi ay message am, daa ñuy yee, xam nga, di ñu jariñ lu bëree bëri. Yàlla yóbbu ko. Ah, te it nit mënuñu koo defal fa mu nekk lu ko gën lu dul wàcceel ko kaamin. Loolu moo waral kaamin yi ñu def, yi ñu jot a def nii, parce que moom moo ko mérito, wax dëgg Yàlla. Te aussi tamit moom moo ñu ko ji. Ku ci nekk bis bii nii ñu la defal nii, yaakaar naa ne lu jar a bàyyi xel la, parce que bu fekkee ne liñ ko ñaanal ci Yàlla ak li ñu joxe ci ñam egg na ci Yàlla, gëm naa ne mën na caa servi ña mu nekkal ba déwén. Lii nag moom mooy lii moo jar a denc. Bu nit di denc ci banque am, dencal lii, parce que moom moo ko fi denc daal. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax vraiment. Waaw, mooy lépp li nga xamante ne rek, xam nga Ballago Family dafa jeexal ay wax si boo xamee. Donc Yàlla dogal na ñun ñi ci jiitu ak ñi topp suñu ginnaaw ñëpp, defuñu ay dons yoo xamante ne nii dañ koy def ba buñ ko defee sax, nit dina la defal don sax te yow don boobu doo ko bëgg, parce que après image yi et tout ça. Mais ñun lépp lu ñuy def dafa nekk ci sutura, parce que tey jii Ballago Family dafa dem ba turam fu mu toll nii, su ma taaloon sama téléphone moom la ay centaine de numéros yoo xamante ne nii ku ci nekk rek bu gisee Ballago Family rek, automatiquement xelam day dem ci li mu soxla pour nga dimbali ko ci. Donc ñun nag dañuy dimbali nit ci biir kër gi, ci biti kër gi ak ñi nga xam ne xamuñu leen, mais xàmme ñun kii fans kii la, kii fans kii la. Ki nga xamante ne mën nañ laa dimbali te li nga nekk yittewoo nañ la, yittewoo nga ko, ñu mën ko. Te mën-mën bi nekkul ne dañ naan exemple diw feebar na de, 100 000 la soxla, mais dañuy jël ci keesu groupe bi, soit que dañuy ketal, dañ koy ketal ci mbedd mi, wala dañuy oo waale, wala dañuy oo ko. Loolu amul ci Ballago Family.
Da ngeen yëkkati seen doole joxe.
Des fois, barki Serigne Babacar Sy, kenn nit moo yëkkati def don. Gis nga lii li muy rëy rëy rëy, bu ñu wàccaloon nombre bi nga ne déedéet, nombre bi ko defar nga ne déedéet. Mais nag ñu ñëpp benn lañ, parce que xam nga mbooloo dafa doy waar. Boo jiitee mbooloo, da ngay jiite ku la ëppale, jiite koo tollool, jiite koo ëppale, du dëgg? Mais lépp nag da nga koy boole, yow mii nga wàcc gën leen a suufee, du dëgg? Amul wane sa bopp, amul dara. Parce que man bi may nekk président Ballago Family, maa ngi def stage, di dem AIBD, di ñëw di def stage, aw ma dara. Mais cotisation bis yu mel nii su daan am wala lu ñu war a cotiser def ay don, Yàlla xam na ne sama portable laay dem sama maquette ba tàllal ko jaay ko.
Waaw, mu mel ne loolu lañ leen indiloon. Gis ngeen kaddu yi nga xamante ne si waa Ballago Family Général, kaddu yooyu lañ leen dëgtal. Mu mel ne doon na kaddu yu am solo, kaddu yoo xamante ne si ku ci jaar di nga mën a am repère pour jëlee maanaam royukaay si ñoom, ndax ay ndaw lañ yoo xamante ne si comme niñ leen ko waxee ci biir reportage yi, saa su ne ñu doon ay ndaw yoo xam ne ñu si bëri dañuy rafetlu li nga xamante ne si moom la ñuy liggéey, parce que li ñuy def bu doon dëgguwuñ tey duñu egsi fii. Te am dëggute moo tax tey bu ñu demee ba sunu papa Ousmane Seck, sunu papa Ablaye Naar ñëw ci jotaay bi fekke ko, te seen disponibilité yombul. Kon ñoom ay ndaw lañ yoo xam ne seen loxo dafa set, moo tax ñu mën a bokk ak mag ñooñu. Kon bu ko defee dañ leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen émission ndogu yi ci beneen gox. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Serigne Mountakha xalifatul am, yàlla na fi yàgg lool te wér. Tey Babacar Ndiaye lañ àndaloon ci cadrage bi, mu Serigne Saliou. Saa su ne mu ne ma del wax mu Serigne Saliou, waaye mu Serigne Saliou tey wax naa ko. Ñu ngi koy jaajëfal, sonn na trop suba ba léegi mi ngi si terrain bi, mais nag ñu ngi lay jaajëfal di la wax ni liggéey bi moo ko laaj. Kon seen beneen émission ndogu, dig daje ak Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi ak Baye Fall bi.